Ilaha illallah Fall Mustafa Yàlla daal Fall nga.
Kon nag ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne Cheikh Ibrahima yor lépp, waaye li ñu si may dara nag moo ñu jëfal ko rek, moo ñu si may dara. Waaw, sëriñ bi daal bëgg na liggéey bi mu ànd koog yéen, bu geesoo rek gis leen. Waaw, kon nag waxtu wu ne war ngeen di jekk. Waaw, waxtu wu ne war ngeen di jekk, ndax sëñ bi day bëgg na waxtu bu geesoo gis leen. Kon war ngeen di jekk saa su ne. Waaw, sant na leen, gërëm na leen. Ñu ngi ñaan it Yàlla suñu borom defal leen kattan ak wér. Sëriñ bi nangul na leen liggéey bi, defal leen tawféex, yokk leen, defal leen ay xéewal yu ne gàññi nag, da ngeen mucc te aaru te sàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Ñu ngi ñaan mu liggéey loolu.
Waaw.
Bu ñu liggéey loolu dinañ jox doole.
Dinañ jox doole, wallaahi.
Nañ mel ni ay xorondom daal, lu ñu am rek Loolu dañuy sàkk.
indi mu ngoog. Dégg na ko, dégg na ko.
Bëgguñ dara lu dul topp ci ginnaaw ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fu mu ñu joxoñ, fu mu ñu diri ñu dem fa. Loolee nag moo agsi tey ba nga xamante ne addiyee màggal gii lañ doon jébale, tey ñaan sëriñ bi gën fee yàgg te gën fee wér, te ñu yàgg ko indil te mu ànd ak gën di ngërëm ak gën di xéewal. Ñu ngi soññ nag mbooleem waa daara ji yëpp rek, te xamante ne ñun amuñu dara lu dul jëf. Waaw, ndax jëf rek moo ñu war, te ginnaaw nag li nga xamante ne moom dala wóotale ñeneen, boo ko amee da nga koy fonk. Waaw, ndax suñu borom am na danga daan wax nodd gii li tax waruñu see wuyu, war nañ ko fonk. Kon nag amuñu lu dul jëf. Loolee tax na nag ñu ngi soññ mbooleem murit yëpp, te xam ne dégg nañ li ko sëñ bi waxee, nee na nangul nañu jëf ji te joxaat nañu ndigal tamit ñu topp ci ginnaawam te jekk la ñu wax. Ku la wax loolu nag da nga war a jaayante te góorgóorlu. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, maam Cheikh Fall bu nee la da nga war a jekk, loolu góorgóorlu moo la war. Kon soññe googu nag ñu ngi koy yaatal mbooleem murit yi te di ko yaatal kulluhum, te wax ne liggéey bi nag mu ngi nii, kenn moom ko dul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon li ñu war rek mooy gën a yokkaat itte gi, gën a yokkaat pas-pas bi, gën a bëgg, gën a dëggu, te xam ne lu lépp looy jëf lu nekk rek taxawaay bi nga ci taxaw rek moo ci am solo. Kon nag ñu ngi ñaan sëriñ bi gën fi yàgg te wér, ñu yàgg ko indil te mu yàgg ñu ko nangul, te jëf ji ñuy jëf nii mu jaxasoo suñu deret ba nga xamante ni suñuy sëtaati sët li ñu wax naan ku tedd ki deret lay gërëm, jaxasoo wala ngaan ba si ñoom, ndax loolu mooy doon suñu tawfeex ëllëg fu ñu mënti nekk mu fekk ñu fi. Ñu ngi sant nag baax a baax a baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall, te ndax kuréel gi ci xalifam la sosoo, ñu ngi ko sosee ci 2019 ci weeru koor ga, mu ñaanal ñu noonee nag nañ ko daan doxalee ci këram rek lañ ko fas yéene doxal fii ak ku fi fu maam Cheikh Fall nekk rek. Kon ñu ngi soññ mbokku taalibe bi yëpp ñu gën a jaayante, gën a góorgóorlu, xam ne lii ñu am nii mëgee waxoon nañu ko daaw, ay mag ñoo ko daan def, ñoo xamante ni dañ daan dem ba am fu ñu toll di ko def, waaye bu ñu suñu borom dimbalee ñu doon ay tout tànk, ndax ñun ñëpp ku si nekk fii amu ko fi 40 ans. Bu ñu demee nag ba am at yooyu noonu nekk fii nga xamante ne maanaam bu ñu demee ba nga xam saa borom def na amaguñu at yooyu di liggéeyal sëriñ bi di ko ñaxal ba sëriñ bi nangul ñu ko, war nañ gëstuwaat ñun ñuy xool ñun ñooy ñan, ndax suñu taxaw nañ bàyyi màndi tegi te jéem a xam ñun ñooy ñan, jéem a nekk ay nit njaay. Kon loolu nag laay soññ mbooleem mbokku taalibe yi te ñu jekk takk ndiggal te xam ne sax ñu ngi soog a tàmbal liggéey bi te wàcc li nga xamante ne moo nekk si kanam. Kon ñu ngi sant mbooleem mbokki taalibe yëpp, maa ngi siyaar nag mbooleem ñi nga xamante ne ñoom lañu ànd liggéey daara ji ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di siyaar te di leen jaajëfal ci yitte ji nga xamante ne am nañ ko, ndax yombut, àgg dafa jafe. Waaw, ñu tëjee ko, àgg dafa jafe, ndax dugub bi nga xamante ne dañ koy jël boo koy ji dana am pepp yoo xam dafa tuur du àggut, bu màggee buñ koy góob am na pepp yoo xam wadd na, buñ ko jëlee sox ko ba koy dugal si cin li am na pepp yoo xam tuur na, buñ ko yàkkee ba nga koy lekk am na loo xamante ne wadd na, soo ko lekkee ba jël ko di ko dugal sa biir sax ba nga suur. Borom Tuubaa am na lu waxoon, nee na yàq dugub mu ngi nekk ci lekk ba regg nekkoo ci lu neex Yàlla. Kon àgg dafa jafe de, àgg dafa jafe. Bu ñu amee lii nag nga xamante ne dañoo ñëw direct ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jëfal ko, mun nañu nangu na naa leen jëfe pare soññaat ñu ne la waaj leen jekk leen, war nañoo xam ñu ñooy ñan. Loolu daal laay soññe mbooleem mbokki taalibe ak képp koo xam ne suñu borom def na nga ñuy gis liggéey baa ngi gëm te kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi tubaat bu baax a baax ci kàddu yi, xam naa ñu jox soxna Xujja bu amee kàddu yi si sànn rek, su ko defee ñu mën a tëj jotaay bi incha Allah rabbi.
Bismillah dem barke maam Cheikh Ibra, barke maam Cheikh Ibra, barke maam Cheikh Ibra. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. Si yam ne Modou Mbenda it ñi ñaan moom it mu yàgg fi loolu te wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Comme ni ko sëñ Fall waxee rek, daanaka matale na lépp. Daara ji nag moom liñ ciy àddu mooy lii rek la, te lii képp moo ko tax a jóg, mooy li nga xam te ne moo nu boole tey, muy ànd gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fas yéene ki nga xamante ne moo fi nekkal maam Cheikh Fall ci kaw suuf, ñu topp ci ginnaawam di xidma ak moom ba keroog nga xamante ne nii Loolee ñu bëgg am nañ ko, muy ngërëm li nga xamante ni moom la képp di sàkku, képp koo xamante ne woote woo nga ne Baye Fall. Sëñ Fall nag li mu wax moom la ñu sëñ bi wax léegi. Kon nag loolu war naa tax képp ku nekk ci gëm kennal xam ne sëñ bi li mu wax moom ndigal li yeesal te murit ndigal nag day ànd ak jëf. Mbir yoon wi moom mënut a yomb, waaye nag nii rek lañ ko mën a defee, muy bàyyi lépp, takk taxaw, takk suñu digg yi, te xam ne der gi moom buñ ko xasee ba def teg ci ndigg yi amatul wàcc ci yoon bi. Lii nag commencement la rek, ndax it ab joxoñ la rek, waaye ñu ngi koy sante suñu jàmbaar ji Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñi ñaan mu yàgg ci xol yi, yàgg ci jëmm yi, te yàgg fi loolu moom Fall Ndiaga, ndax war nañu lépp, teg nañu ci yoon wi. Kon nag yal nañu sëriñ bi defal dégg ku topp, tey defal ñu kii nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Fall mu liggéey looñu ba nga xamante ne liggéey bi ñu bëgg a liggéey ci li jëm ci kër sëriñ bi danañ ko matale. Dañuy woote waat nag, te it ci woote bi ci kër gi lañ koy tàmbalee. Ñi nga xamante ne ñoo bokk liggéey bi ñu xam ne lii du lu ndaw, mënut a yomb nag, waaye bu yomb bu demee ba nar a yomb yàlla la nañ ko sëriñ bi xañ. Te ba ñu demee ba jaayante ne dañuy liggéeyal ci daara maam Cheikh Ibra, def jël daara muy gëm kennal maam Cheikh Fall, lañ war a xam ne dee képp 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 moo nu mën a tàggale ak moom. Ñu ñaan nag lii nga xamante ne sumb nañ ko tey ci màggalu ren gii, yàlla nañ ko yàgg ànd ak sëñ Moon Menda mii, si am ni Moonu Menda, ànd koog moom yàgg ànd ci ginnaawam ba saa bu nu fëggee rek ñu jug wuy si ko. Liggéey bi daara nga nii am na woote waaye amul xaare, bëgg gëm la ak jëf képp dox jëm ci maam Cheikh Ibra. Bëgguñu dara, sàkkuwuñ dara lu dul liggéeyal Cheikh Ibra. Yàlla nañu maam Cheikh Fall liggéeyloo, ñu mën koo liggéeyal, mu defal ñu jékku ndigal yeeg jëf yi, bañ defal ñu doole te tamit nangul ñu suñu liggéey. Yàlla nañu ko jox te yen ñu ko, te it ànd koog ñun, sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, yural ñu ko, féete ñu kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, ba saa su nekk rek ñuy def lu gën a faaxu suñu jot. Loolu daal lañ ci amoon loo xam ne wax nañ ko ci tey, ndax Sëñ Fall wax na lépp daal. Liggéey bi daal ku gumbawul gis nga ko, ku tëx ku tamit tëxul yu dégg nga ko. Woo ñu ngi woo ñëpp, waaw, xeebuñu yéemuñu, ànd liggéeyal Cheikh Ibra képp moo ñor. Ñu ñaan yàlla ñu sëriñ bi defal tawféex te sàmmal ñu ko ba liggéey bi ñagal ñu ko ni ñu ko maam Cheikh si sëriñ Cheikh Fall jëmm ñagalee woon. Yàlla nañu ko sëñ Amdi Modou mel ne mi ñagal. Ñu ànd nañ bu baax nag, sant na ñëpp, waaye tamit di santaat mbokk taalibe yi ñu ko àndaloon, ndax bu dee dërëm sax xeebuñu ko, ndax lu mën a mel rek am na lu ñu bàyyi ngir sëriñ bi. Kon loolee ñu bàyyi ngir sëriñ bi, yàlla na leen sëriñ bi gën a kattanal, defal leen doole biir, kattanu biir ak biti, kattanal leen ba nga xamante ne liggéey bi liñ ci bëgg dinañ ci am lu fawxa suñu ñort. Tey di ñaan sëñ Fallou yàlla gën ko fee saxal, mu gën a sax suñ kanam, ñu nit yàlla bàyyi ñu fi ba mën a àndandoo moom liggéey bi ba saa bu xàccee ñu àndandoo dóorandoo. Barkeb sa maam Cheikh Ibra, sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, di sa ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye tamit moom it mu yàgg fi lool ak sëñ Mour Moustapha Fall. Jërëjëf.